Non, nuyoo bi mooy lenn rek la, dama kontaan tey. Gis nga yére bi ma sol nii.
Mais c'est joli hein.
Xaw na pënd sax tuuti, xam lu tax mu pënd?
Garaawul, c'est normal.
Xam dama ko bëggoon changer, mais dama ne déet, du ma ko changer parce que damaa demoon jaamu ji Yàlla ci marche ba. Moo ko pëndal nii parce que lu weex la, te lu weex moom bu ci lu ñuul di yegg, il faut mu am yenn takk-takk.
Absolument.
Mais fi ma demoon ak yow fi nga nekkoon, ma fekk la fa nga def liggéey bu am solo. Ndaag moom muy mel ni benn ñebe ci benn cin.
Ci moom laa seetaanee direct bi.
Non, c'est extraordinaire. Ndaag am na ku ñëw ci man di ma wax naan ma waxal ndaag maa ngi woon fii. Ma ne ko xaaral ma wan la kan mooy ndaag. Ma may wër ndaw si, gisuma ko. Nekk de mu ngi ci biir. Ma ne kii dafa feebar donc.
Cadre bi nee na même man dama koy réer, da ngeen may comprendre, damaa tuuti ba pare gàtt ba.
Non, c'était extraordinaire. Donc macha Allah, mbégte la woon parce que waaw, dinañ ñëwaat ci kii bi. Maa ngi nuyu ñëpp, mais li may kiiwee rek, dafa am sama benn frère ndeysaan tey ku ma fonk lool. Jox ma, waaw, jël ma, merci beaucoup. Li guy gi di wax, jël ma. Mooy sama benn frère di Cédric Diédhiou, di nekk sama collègue conseiller municipal, nekk koo xamante ni ku baax la, ku am ouverture. APR la bokkoon, doon di défendre le président Macky Sall. Moom produit président Macky Sall la, mais Barthélémy Dias frère am la. Tey nag Yàlla dogal mu nekk jour anniversaire am, donc ñu ngi koy souhaiter happy birthday. Yàlla na Yàlla may fan bu gudd, Cédric Diédhiou, nga dund ba fekkee say njëriñu njaboot. Merci beaucoup.
Ñu ngi koy ñaanal Yàlla defal ko jàmm ju bëri bëri, sutura ci famille. D'ailleurs élément Barth, comme ni ma la ko waxee, fekk nga ñu ci waxtaan bi. Cheikh daal na ci développé lu am solo soxal wàllum homosexualité. Tey bi les marche daanaka triomphe la, ndaxte li ngeen ci doon séntu daal di ngeen ko ci am.
Lu ëpp sax. Ndax sànq da ngeen ma tàllal seen micro, ma ne leen fi ma nekkoon jaamu Yàlla moo fa indi. Dama ñëwoon pour jaamu Yàlla en tant que jullit, te ku ne jullit te gëm suñu Borom mooy da ngaa jokk ci xeetu Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam. Seydina Mohamed di gën gi mbindéef, waaye ñu juddoo tamit ci dëkk boo xamante ni Cheikh Ahmadou Bamba fii la sosoo, moom Alaaji Malick fii la sosoo, Baye Niass fii la sosoo, Limaamu Laay fii la sosoo, Boukounta Ndiassane ak suñu mbokk jàngu bi fii la ñu nekk. Te ñaari diine yëpp bëgguñu góor jigéen. Donc foofu lu ñu fa taxoon teew muy jaamu suñu Borom. Te nag dañu nekk ci logique. Ban logique la? Dafa am ay at ci ginnaaw ñu demoon fële place de l'Obélisque di wax takbir, allahu akbar, di yooxu ni bëgguñu góor jigéen. Ay doomu aadama yu bari teew fa, am ci ñoo xamante ni tey ñoom ñoo jiite réew mi. Teewoon fa ba ci seen page Facebook, muy Ousmane Sonko bind ko ne man su ma yéegee, loi bi may njëkk a voté mooy criminaliser góor jigéen. Raison pour laquelle tey ñu am jaaxle, parce que bi nga yéegee, loi bi nga njëkk a prôné wala bi nga njëkk a voté mooy vote sans loi bi amoon déjà. Budget bi kenn amu ci baat, wala député yi fa nekkoon yi représenté askan bi amuñu woon ci baat pour discuter ak assemblée bi. Bi ci topp mooy nga indi fa beneen loi pour wàllu kii bi, nu mu tuddati sax, nu mu tuddati waaye daloo si ma.
Interprétative loi bi.
Voilà, mooy bu kii bi, nu mu tuddati waaye, non, amnistie bi. Nga ne da nga koy indi. Léegi yow tey nga am 130 députés, Yàlla dénk la nguur gi, nga ne su ma yoree nguur gi damay criminaliser góor jigéen. Tey nga am 130 députés, majorité absolue. Lan moo changé ci réew mi wala lan moo changé ci diggante bi ba tax tey criminaliser woo góor jigéen? Ci waxtu woowu la ñu gis benn góor jigéen bu ñëw si suñu dëkk bii nga xamante ni Kaolack barki démb dañoo taal góor jigéen bu ñu suul ba pare. Ñoom dañ ne dañoo taal góor jigéen bu ñu suul ba pare, génnee ko taal ko.
Ndax nee nañ bëgguñu ko.
Parce que bëgguñu góor jigéen. Moo lay wan ni société bi parewul pour dund góor jigéen. Avant loolu am ku fi ñëw muy tudd Mélenchon, ñu yóbbu ko suñu université bi, maanaam savoir ak xam-xam fi mu war a jóge, ñu yóbbu ko fa, mu tiim suñu ay njaboot naan leen man si sama dëkk bi ma jóge, man maa xeex ba ñu criminaliser góor jigéen.
Ba ñu doganal góor jigéen.
Waaw, astafurlah, ba ñu daganal góor jigéen. Mélenchon moo ko wax.
Léegi nag ñu bëgg a dem ci tolérer góor jigéen. Tolérer góor jigéen boobu moo waral góor jigéen bi ñëw ba kër ga daanu ca Ngor. Bi ñu ko doon toléré, bu mu ñëwee fi mu dëkk, fa la kër ga daanoo. Est-ce que yéen ngi comprendre fi may waxee? Maanaam bi ñu waa ji waxee ni ñun dañuy tolérer góor jigéen, am benn influenceur góor jigéen bu ñëw di lëmbe suñu réew mi, dëkk ci benn kër ba kër ga daanu, muy lu ñaaw. Moo tax ma naan xeexu ngor yombul, xeexu ku gore yombul, parce que ñi taxawoon ca place de l'Obélisque tey ñu ngi dund ba tey.
Mais absence su ñenn ñi, ndax bett na la?
Merci beaucoup. Falaa jëm. Ñi taxawoon place de l'Obélisque ñu ngi dund ba tey, ñàkkuñu paas, amaana su ma juumul ñàkkuñu wér gu yaram, embouteillage amul. Kon war nañu ñëw xeexal lii nga xamante ni peuple bi moo ko soxla. Mooy lan? Bugguñu góor jigéen, te dañoo diggoon ni dañuy criminaliser góor jigéen. Ana oustaz Alioune Sall? Tudd leen tur yi. Alioune Sall bi taxawoon ne bugguñu góor jigéen, xeex ko, yuuxu ko fépp ne takk biir allahu akbar. Ana Taïb Socé? Maanaam ñi waxoon ne dañuy sàmm jikko yi, dafa mel ni seen jikko da leen mujjee réer. Ñu bàyyi Karim Xurum Xàq bi nga xamante ni maa ngi koy félicité, moom moo mujjee téye combat bi parce que gor la, parce que ñi toogoon, ñi teewoon fee sànq, ay gor lañu, ñu ñëw représenter le peuple. Oui, le peuple, parce que le peuple majorité bi bugguñu góor jigéen. Kon li ñu doon wax démb ne kat ñii dañuy xeex xeexu politique ba ne kat Macky Sall dafa am livre wala dafa am Programme pour prôner góor jigéen.
programme.
Agenda.
Agenda góor jigéen. Moo tax sax lu waral na Macky Sall ñàkk ville religieuse yi, ñu campagne ko, xeexee ko ba tey Macky Sall jóge fi, ñoom ñu ñëw am nguur gi, am 130 députés, majorité absolue. Mais lan la ñuy xaar pour criminaliser góor jigéen? Parce que nag ñun bëgguñu góor jigéen ci benn. Yàlla suñu borom nee na su may toroxal góor jigéen du mu ci xool kenn ki, damay mbugal ñëpp. Te daf ñu digal ne bëgg yéen góor ñi, bëgg leen jigéen ñi, takk leen ñu doon seen soxna, ngeen yokk xeetu Seydina Muhammad. Yéen jigéen ñi, bëgg leen góor ñi te sëyal leen, ngeen yokk xeetu Seydina Muhammad. Te ñun nag ci xeetu Seydina Muhammad la ñu bokk. Bëgguñu góor jigéen, dañoo bëgg yokk xeetu Seydina Muhammad. Pendant ce temps nga naan damay effacer des dignes fils du Sénégal, ku ci mel ni tey Thiam, Cheikh Thiam. No, xaaral rek, xaaral ma yeggali rek. Des Sénégalais yuy wax seen xalaat ci réew mi pour conscientiser Sénégalais yi, nga ne non, dama leen di effacer parce que lan lu ñuy wax arrangé wu la. Nga jël benn Abdou Nguer tëj ci kaso bi, jël ñeneen ay des hommes politiques tëj ci kaso bi parce que lan neexuma la. Effacer boobu noonu, ay waay, ak moo njekk te gën a gaaw nga effacer góor jigéen yi, parce que Sénégal yëpp dañ ciy ànd ak yow, dañ la ciy bëgg, parce que góor jigéen neexul, baaxul, xaraam na. Cheikh, yaa may dégg? Góor jigéen neexul, baaxul, xaraam na. Su ma ciy wax nag, sama xol dafay
Émotion ngay
émotion laay waxee quoi, parce que bëgguma góor jigéen.
Te it nekk loo xam ne ci réew mi ñu baree baree bari bëgguñu ko, mais yéen a ngi sàkku ñu criminaliser ko.
Te damay ñaan Sàkkuwuñu.
Mais maanaam yéen a ngi exiger plutôt.
Exiger, voilà.
ñu Criminaliser ko, mais ak doxalin.
Sama làmmiñ dafay damm su may wax ci góor jigéen.
Doxalin bi ñu gis à l'Assemblée, député yi taxawee ci, gouvernement bi taxawee ci, ndax vraiment élément baax te am nga yaakaar ne.
Ndax j'ai été déçu, j'étais déçu, gisuma parlementaire bi ñu bokk ci mouvance pouvoir bi. J'étais déçu, gisuma ñi teewaloon l'actuel premier ministre, ñi ko teewaloon fële ci place de l'Obélisque. Je suis déçu ki bindoon ne man dama porter réserve mais damay criminaliser góor jigéen, mooy loi bi ma njëkk a voté, gisuma ko, parce que ñoom kenn waru leen fa woon jiitu, kenn waru leen fa woon jiitu. Mais ñun nag dañu naan gàcce ngaalaama ci ñun, parce que xeexu ngor bu ci xaar kenn, xeexu gore bu ci xaar naafiq. Ma ne ku gore di xeex lu gore bu ci xaar naafiq, parce que li ñu doon xeex ni jaamu Yàlla la.
Absolument.
Dañ doon jaamu Yàlla. Yére bi ma sol ni moom laa lay wax, dama ne la dama fier ci yére bi. Yére bi dinaa ko gën a fonk. Xam lu tax? Parce que bés waaw, dama ci doon jaamu Yàlla, dama ñàkk, dama dox, Te gëm woon sama yàgg fa, mais damaa dox ndax Yàlla daf ma gën a may doole, ndax damaa gëm ni góor Yàlla laa, te man damaa gëm ni damaa soxla jigéen. Man damaa gëm ni damaa soxla jigéen, te jigéen boobu noonu moo mën a jural li may yokkee xeetu Seydina Mohamed.
Dëgg la, mais du góor de.
Waaw, du góor moo may may lu may yokkee xeetu Seydina Mohamed.
Dëgg la.
Yàlla neew leen yow góor gi bëggal ko góor, neewul yow jigéen ki bëggal ko jigéen. Soxlawuñu lesbienne, dañ ko ci sax laaxaale. Soxlawuñu lesbienne, soxlawuñu góor jigéen. Xam nga gars yi nee nañu góor jigéen du fi am, am na fi kañ.
Yow jàpp nga ne ñu ngi ci réew mi.
Ñu ngi ci réew mi. Am na fi, mais xam lu ñu war a wax kañ. Góor jigéen dafi war a jeex te du fi am baat. Góor jigéen du fi am baat te dafi war a jeex. Góor jigéen warul am jàmm ci réew mi nii. Boo koy def nga làqatu, boo nekkee ca biir kër, ah, ñun xamuñu, duñu juger kenn, mais ku ñëw jóge ca tugal di filmer sa bopp, di wane ni man góor jigéen laa, ba pare di influencer des gens. Vacances bi, vacances yi di ñëw, bu fi góor jigéen yi ne paaj, bu la dara nax, parce que influenceur boo xamante ni ñoom ñëpp moom la ñuy topp. Léegi lu tax ñun ci dëkkub diine bi nga ne yow da ngaa gëm diine, booy waat ne barki Serigne Touba, booy waat ne barki Alaaji Malick, booy waat ne barki Alxuraanu Karim, wala nga ne billaahi wallaahi tallaahi mooy waat bi gën a fort, ba pare yow nga ne yow damay maslaa, damay toléré, loo koy doyee? Te lu ma ci gën a metti mooy Cheikh Thiam, li ma la wax rek sànq, tey bu fekkoon góor jigéen dafa nekk fii, Yàlla war ñëw mbugal. Du ko mbugal moom kese de.
Mbaa ñun ñëpp lay sifay.
Non, dañ ñu ñëpp lay wàccee. Kër ga, raison pour laquelle kër ga ñu fa dee. Kër ga ñoo fa dee.
Ay
Ñu dul góor jigéen.
Ñu dul góor jigéen ñoo fa dee de.
Ñu innocent.
Amaana seen yoon nekku si, ñoom ñoo ñàkk seen bakkan ci kër ga. Kon nag wax dëgg Yàlla, gor ca wax ja, dirigeant loo koy fonkee mooy dafa la diggoon ne kat damay criminaliser góor jigéen. Ñu ngi xaar ñu criminaliser góor jigéen. Pendant ce temps ngay def appel ni da ngay effacer de dignes fils du Sénégal, effacer góor jigéen yi. Loolu la Sénégalais yi soxla. Merci beaucoup.
Barth, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. En tout cas, li ñu nemmeeku foofu noonu tey moo nekk mbir moo xam ne mbirum réussir la.